Ñun suñuy mbokk la, suñu ñëwee fekk si dañ leen war a dalal jàmm, dañ leen a gaañ, dañ leen a xoxatal, dañ leen a sonal, parce que ñoom métier bi nekk dafa métti. Lu ne la ñuy jànkuwanteel. Moo daan ko mii barki démb moo jaay si guddi daf ma woo, mais bi ma woo daf ma wax lu ma naqari, te si moment bi ma koy wax am na ñu ma si jaaroon, te xam naa ne bu demee woon noonu tamit noonu lay demee, parce que ñun fii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fii lañ màggee. Te gone yi, waaw, gone yi ñoom xamante ne ñun suñu biir, te ñoom des fois dañuy sekk ñun ay teraanga yoo xam ne kenn ku si nekk ak fu mu mënti nekk, boo ko jëlijee, bu ñu la ko laajee dañu koy jox. Li may wax nag nante yi ñoo ko xam, mais ñu ngi koy masawu bu baax di ko wax fi mu amee suñu koñ la, suñu secteur la. Du loolu ñu doonu lu ñu neex, te lu doonoon lu ñu neex, xam nga dañuy dem récupérer waat ko ñëw jox ko. Mais sant Yàlla, mais li ñëw dàq du ma la wax dara nag, mais dinañ jëflante incha Allah.
Incha Allah.
Am na solo, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Bu ngeen gisee ñu teew fii Gunaas, kon Papa Boy Djiné, xam ngeen ne le 8 juillet moo ñu fi dajale, muy dimanche incha Allah. Sambay Production moo woote fële ca arène nationale bu Pikine.
Papa sigil.
Ci diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall am na combat yu neex nag, Boylo ak Boy Malika. Waaye tamit bu leen fàtte ne yan bu diis war na faa daje ak Lengs. Mu nekk combat yu neex nag. Ñuy ñaan ñu yegg ci ak jàmm. Dañuy nuyu Papa rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Xam naa bi gars yi rey xar yi di fees di tabaski di balonte ak moom mi ngi ci géej gi.
Dëgg la.
Di contact di mbëkkante même adversaire am ca Grand Yoff di Nandi Fall.
Dëgg la.
Pël yaa ngi rey, xam naa sa julli dafa neex. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sumay waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yaakaaru jàmm tey ëllëg. Man sëgg bi du ma ko tey parce que dama yaru moo tax du ma ko tey quoi.
Ayca doxalal.
Waaw, maa ngi tuub nag bu baax.
Aha.
Di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Serigne Touba. Ndax ñun ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ñun Serigne Touba mooy suñu lépp, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg.
Mooy yaakaar ñëpp ndeysaan.
Rawatina ñu jël suñu jokku teg ko ci loxo Serigne Abdou Karim Mbacke naaru Maam Awa Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Soxna May, di nuyu waa Touba yëpp, rawatina tamit waa Tiwaawoon.
Yaakaar Modou Anta.
Ñu ngi nuyu waa Tiwaawoon bu baax a baax a baax, waa Kaolack it ñu ngi leen di nuyu bu baax, Touba Laay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, bu Kunta Ndiassane, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk Sénégal yëpp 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 yëpp. Di wax kenn ku si nekk ñu ngi lay baalu àq, di la baalu àq, di wax yàlla ñu Yàlla boole baal te jéggal ñu teew ka ay déwéni déwén. Di nuyu sama waa koñ moo doon man ñi ñoo tax ma nekk si làmb ba léegi.
Waaw Papa. Macha Allah.
Comme li may wax chaque jour rek, fo bi gars yi dàq ju ma ko, waaye suma saas moo ñëwagul, te man xam naa ne man jàmm bu nangu dogal laa.
Yàlla yor lépp.
Maa ngi ñaan Yàlla si darajaam ak màggaayam.
Dégloo.
Combat bi ma jëm, combat bu am important la suma carrière, mais man amuloo ko Médina Gounass. Man fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Te barki Seydina Mouhamed, man samay millions ak samay milliards su ma naree dem bàyyi Gounass, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Man Gounass laa am, Gounass laay tiitaroo, Gounass mooy sama lépp. Man képp ku ma bëgg te bëgg Gounass, bëggoo Gounass, bëgguma la. Képp ku ma bëgg te bëggoo doomu Gounass, bëgguma la. Képp ku may seet si te mënoo ma fekk Médina Gounass, bëggu ñëw. Ñu ngi ñaan jàmm si réew mi nag.
Macha Allah, ñu sekk ko suñuy confrère nag. Pël, yaakaar naa dama lay bàyyi nga doxal. Fatma Ja ñëw, Abu suñu patron tamit mi ngi fi di Ibakan. Dañ leen di bàyyi ngeen doxal rek, ñu dugg ci question yi pour dimanche. Ayca.
Première question.
Dégloo, dégloo.
Ak dégloo.
Mais nañ dafa dangereux muy Nandi Fall, muy bërekat di daanu, ngay bërekat di daanu. Tey bu ñuy xool palmarès boole leen, mais amaana tey lamb moo leen boole. Papa, gars yi ne sa sortie yi nga def yëpp te ñàkk a tey moo lay daan ak ñu di bëre pour jeunesse. Tey ngay bëre, mun naa ne xaaju nit yi yëpp yéene na leen ndam ndax yërmande, mais bu ñëpp weesoo Yàlla moo fi ne. Lan lañ mun a xaar sa diggante ak Nandi Fall, ndax combat bi dëgg neexul, combat yomb na.
Dañ koy duma daan ko, dañ koy duma daan ko, dañ koy duma daan ko. Waaye doo ñu may nag. May leen ñu nag yéen nag.
Gars yi, may leen ñu mbër mi waay. Ayca.
Nandi dafa toog ci ay défaite, nga toog ci ay défaite.
Ngeen war a dem faaw kenn dem kenn xaar, lan lañ mën a xaar?
Eh, ñun ñooy dem laa wax. Ayca gars yi, déglu waay, léegi mu jeex.
Ñun ñooy dem.
Wax du bari parce que man suñ ma laajee man lan laa war a wax lu dul jëf, man jëf rek moom war, man wax waratuma.
Ñun de mënoo leen ne napp bañ daw te ngeen a
Waaw, man dara ak noppi actuellement moom moo war. Déglu naa version sénégalais yëpp, mooy ci côté négatif ak ci côté positif.
Dëgg la.
Kenn ku si nekk li nga wax mu nekk sa biir xel, dégg naa ko. Kenn ku nekk li nga wax mu jëm si man, dégg naa ko. Waaye buñ fàttee ne man ndaw laa rek boo xam ne damay soog a door si làmb, am ay sas yu bëri yu nekk suma bopp, am fu bëri fu ma jaar. Ma ñëw si làmb nag, situation yi normal la, waaye man xam naa ne man mentalité bu fort maa ngi ak moom, parce que maa ngi entraîné, maa ngi toog say defet, mais maa ngi gëm ne bis day jot day baax, parce que xam naa ne man ndaw laa te sama yoon dafa gudd. Parce que man su ma commencé sax, bi ma commencé suma carrière ba léegi amul dara lu si yomb. Man dawal naa sareet, lang naa emprunté, liggéey naa mécanicien, xam nga def naa lu nekk ngir réussir si làmb la ma Yàlla xiir quoi.
Dimanche.
Suma diggante ak Nandi Fall soreetul, wax ji jaratul muy bari. Nandi Fall moom ci ay défaite la toog, ma toog ci ay défaite. Maa ngi dégg nag benn instant mi ngi naan palmarèsu Nandi Fall.
Li mu bëree bëree.
Nandi Fall wulu bëree ak man ndax palmarèsam ak ñi mu daan war na Serigne Abdou Karim Mbacké. Nandi Fall su fekkoon dama toog si ñaari victoire, man Nandi Fall ak 30 millions du ma bëree ak moom, parce que boobu.
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Waaw, moom moo ne moom man du ma moroomam. Man bañu ma bëre ak Nandi Fall parce que Nandi Fall moom ma jiitu si làmb, bëre ay naanaan si làmb.
Dëgg la.
Waaye man li ma Yàlla dimbalee ci làmb muy mbër bu taxee nga gis ne kii dafa saf mbër, bu baaxoo mu neex, bu doxee nga xam ne kii mbër la. Man su ma amoon ay ndam, Nandi Fall du ma bëree ak moom. Nandi Fall moo ma
Ay waay, ay waay, ay waay.
Nandi Fall moo ma bay.
Waay, may leen ko mu tontu ngir Yàlla. Li ko teg baax na, may ko, may leen ko.
Nandi Fall moo ma bay victoire, dëgg la. Ñi bëreel bëriwuma ak ñoom.
Tey nga dee de. Waay, may leen, doy na, may leen, baax na. Ay waay, may leen ñu. Waxal ak ñoom waay, waxal ak ñoom.
Waaw, incha Allah.
Bala ñu def lépp xale koy def.
Nandi Fall moo ma bay victoire, dëgg la.
Lamb folo.
Ñi bëreel bëriwuma ak ñoom, mais gis naa ko ci Serigne Abdou Karim Mbacké ma yaakaar maa gën a seer kese.
Kon yaa ko caché ci combat Mais le fait que mu ne soo bëree moom mu weer la.
Maa gën a seer kese, waaw. Waaw, xam nga olof dane nit mënul togg te demul marché. Nit mënul togg te demul marché, te boo demee marché da ngay ndugg ñëw mën a togg.
Bu demee si table ba nag.
Su demee si taawul bi day ndugg, def ay lujumam yu baax, ñëw taal teg togg.
Xool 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 xool.
Nit mënoo togg sans demoo marché.
Jublul ci dimanche ci bëre ak xeex.
Si xeex, si bëre, si lépp, loolu jarul débat.
Ok.
De toute façon xam nga mooy lan, le 8 yàggatul. Ñun ñu ngi naan ci daraja Yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Yàlla laa ma ji am ak jàmm ak salaam.
Mais Modou Anta.
Waaw, Abu.
Xaaral mu continuer, xam
Ñu bëri lañu xaw a tiit.
Dañu tiit.
Ndax dina am du am, dina am.
Dina am.
Kon yaa ngi du bëree
Am de.
Léegi dina am du am, dañuy ñaan Yàlla Si doole Yonent
Da ngeen di bëre de. Billaay da ngeen di bëre.
Billaay di ngeen bëre.
Dañuy ñaan Yàlla si doole Yonent bi, ndax làmb yi fi yàq gënul suñu làmb.
Dëgg la.
Suñu làmb nag dañuy ñaan Yàlla mu am ak jàmm. Nandi Fall.
Sama loxo, sama loxo maa
Sama wax ak yow dootul bëri.
Yéen doo jéem posé leen une question. Papa Boy Djiné moom naroo ko xiif ba mu jeex.
Dégloo leen.
Déglu leen, li may wax nii dafa am important.
Ndax moo leen posé wul Papa
Li may wax dafa am important, li may wax nii.
Lambu xale.
Gis nga yaakaaru ñiy taxaw. Waaw, yaakaaru ñiy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej.
Déedéet. Boo ko way ñu dumal.
Loolu nag waxu olof la, doo ko dégg. Ma ne yaakaaru ñiy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej.
Dëgg la. Boo ko way ñu dumal la de.
Si kàttanu Yàlla le 8 juillet incha Allah dinaa jëflante ak yow si ngor, dinaa jëflante ak yow ci fulla, Dinaa jëflante ak yow ci fayda. Li ma la waxoon keroog laa lay waxaat. Soo dëggalee sa bopp duñu tardé amateur.
Nandi masul daw de papa.
Soo dëggalee sa bopp si kàttanu Yàlla. Billaahi wallaahi wal kitaabu.
Dañ koy noq mu daw jël saako yi. Papa moo posé boppam question, moo koy tontu.
Musuma waat si làmb.
Combat bi xam nga fu mu la jëme.
Ma ne man musuma waat si làmb. Musuma waat si làmb.
Ah.
Dinaa waat si combat bi.
Non, bul waat, bul waat.
Barki Seydina Muhammad. Barki Seydina Muhammad. Barki Seydina Muhammad. Déglu leen ma.
Oui, may leen ko, may leen ko, may leen ko.
Déglu leen ma waay.
Ndeysaan, oh.
Barki Seydina Muhammad laa la giñal. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu la neexee ak bu la neexee par force dama lay daan.
Foo ko teg dañu ko dee.
Soo dëggalee sa bopp dama lay daan.
Nañ dañu koo bàyyi. Waay waay nag. Lii du liggéey nag.
Yërëmee nañ ma liñ ma war a yërëmee ba pare. Ma waxaat ko encore une fois.
Papa, bul waat waay.
Sénégalais yërëm nañ ma ba pare. Làmb lu dul gëm-gëm ak pas-pas amul si làmb. Ak gëm li ngay def. Waat bi teguma ko si gàllaaj, teguma si maa ko ëpp doole, teguma ko si dara. Dama xam ne dama war a daan. Te dama mérité pour daan. Te Nandi Fall dama koy daan si kàttanu Yàlla.
Gëm-gëm bi tey lan la? Aha.
Bi may bëre ak Nokia. Bi may bëre ak Nokia. Ron Arona Sall dafa bañoon combat bi. Arona Sall damaa wax jëm kaw jëm suuf. Mu ne ma doo bëre ak Nokia. Parce que Nokia yow si defet nga toog moo yokk doole affaire yooyu. Sam benn grand bu ñuy wax Bakar Commando mu ngi nii, muy Mali, maa ngi koy nuyu en passage. Man ak moom combat bi def nañ 3 mois ñu soog a jubóo man ak moom. Sama gars yi fi nekk yëpp bañ combat bi. Ma leen bàyyi leen ma jël ko. Bàyyi leen ma jël Nokia. Man Nokia xool naa ko rek gis ko. Xool naa si moom loo xam ne xam naa ne pour mu daan ma du yomb. Su ma préparé moom du ma daan. Cheikh may ñu jàmm waay. Yaa ngi dégg? Bi ma jëlee Nandi Fall ñëpp dañ ne bul jël Nandi Fall. Nandi Fall su demee seetaan sama combat ak Nokia, su demee xool combat boobu na si jël repère.
Ça veut dire da ngaa bëgg a guerre.
Maanaam damay jëflante ak Nandi Fall. Man ni ma koy waxee encore une fois dama koy wax man dama gëm Yàlla.
Mais papa, gëm-gëm bi booy leen tey da nga am benn xaal boo xamante ne da koo dégagé.
Man Nandi Fall dama leen ngeen seetaan interview yi ma def yëpp.
Ah.
Avec sérénité laay waxee ak moom.
Aha.
Pour war na ko amu problème. Maanaam man maa ngi nekk à l'aise. Maanaam nekkuma ci benn détail. Combat la boo xam ne man pression jeex na si man.
Ok.
Waaw, maanaam pression affaire bi nekk maanaam jaral bi weesuwul ma jël Nandi Fall.
Gëm-gëm la.
Maanaam man su ma gëm-gëm ak suma pas-pas ak sumay ñaanu waajur pël, man su ma bëree daan dama war a daan, su ma bëreewul dama war a daan. Parce que suñu papa man dafa génn àdduna bàyyi ma ak sa su rëy.
Dëgg la.
Yéen ñii ñëpp un an si ginnaaw ñëw ngeen suñu kër.
Dëgg la.
Man papa am na lu ma bëgg, am na fu ma teg sama bopp. Man jëf ci man jëfuma jëfu mbër bu ndaw.
Jëfuloo jëf.
Man jëfu mbër bu mag laay jëf.
Aha.
Parce que li mbëri mag yi di def loolu laay def. Man dama yor famille di joxe dépasse, yor ay rakk, yor ay jarbaat.
Di social.
Suñu kër man waxuma ngir puukare. Yàlla na ko man ni ma ko defee yàlla na ko sama moroomu mbër yëpp di defee. Man bi may teg suñu kër di ko defar, kuñ ne man yor naa, ku ma ne man denc naa 10 millions doo ko gëm.
Dëgg la.
Te bi may teg suñu kër di ko defar li ma yor si xaalis man na 10 millions.
Macha Allah. Yal na yokk.
Man dama am gëm-gëm, am pas-pas. Làmb man fu ma si teg suma bët mooy man dama war a am ñu ma war a dimbali. Man pël man su ma essayé si làmb, ñuy essayé si làmb dafay bari.
Na woote.
Barki Seydina Muhammad. Dafa am ñu bëri ñoom dañoo bàyyi seen lépp topp ma ngir Yàlla tax.
Na woote waay. Na woote, day déraper de.
Làmb ji tegu ma ko fenn. Waat bi ma waat tegu ma ko si sëriñ. Yaakaaruma si sëriñ. Yaakaaruma si doomu aadama bul Yàlla. Billaahi wallaahi taalaay. Yàlla suñu borom kese laa àndal.
Jamonoy mbapat yow la ñuy topp ba léegi.
Combat bi muy bëri nii barki Seydina Muhammad moo gën a néew ci samay sëriñ yi bi ma daree bëri ba tey.
Ok.
Wallahi azim.
Mais papa, seen combat bi mooy lamb ji, mooy lamb ji xamante ne mooy sauver lamb.
Jërëjëf.
Parce que ñëpp gis nañ situation bi xew ci lamb jamono ji toll. Mbër yaa ngay xastante, ñu naan lamb yàqu na, ñu ne seen combat bi mu war a indiwaat lamb, moo war a doxalaat lamb ji.
Waaw, loolu du ma si sori, loolu du ma si sori. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek suñu làmb am ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di masuwu ñi nga xam ne seen combat.